Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci réew ak tolluwaayam. Réew yi ci àddina ba àddina sosoo ak léegi dañuy am ay étapes yoo xam ni dañu fay jaar. Danañu jaar ci bi ñuy ndaw, réew mu ndaw, ndaw ci mbooloo, waaye ndaw ci ay pas-pas, ndaw ci mën-mën, ndaw ci ay xalaat, ndaw ci ay doxalin. Ñuy màgg nag di jaar ay jaar-jaar yu bare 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 bare. Doomi réew ma di jànkonte ki jafe-jafe, di dem di jóg di daanu. Mu am ca biir réew ma ñoo xam ne ñii jamono su nekk dana am ñoo xam ne ñooy jiite. Loolu moom faw mu am cim réew, di orienté nit ñi, di leen tette, di leen dimbali, di leen wéttali, di dalal seenum xel. Loolu nag buur lañ ca gën a xaar, waaye su ko deful dana am ñeneen ñoo xam ne ñii ñooy bokk ca doomi réew ma ñuy taxawee loolu. Loolu nag, ni ma ko waxee léegi, ay sacrifice yu bare la laaj. Loolu tubaab di wax don de soi. Amul menn réew moo xam ne mii xëy nga rekk doon am réew, mbooloo di fa dund, di fa yeewu, nekk ci seen jàmm te jaaruloo ci yooyu jaar-jaar. Amul. Ñooñu nga xam ne ñooy jiite wala ñi nga xam ne ñooy dimbali doomi réew ma, ñoom yoruñu seen xel, yoruñu seen pas-pas, yoruñu itam ndogal loo xam wala ndigal loo xam ne dañ koy jëflanteeg ñoom. Ñoom mënuñu lu dul orienté leen. Nit ku nite xalaatul moos naan citoyen yi wàcc leen ci mbedd mi ngeen reyante. Déedéet, nit ku nite du ko wax. Wàcc leen ci mbedd mi ngeen jaay seen bakkan, et quelle que soit nag la cause ak lenn lu war a jar loola, doo leen ko wax, wala boo leen ko waxee war nañu am fulla ju toll na ni la ñun suñu bakkan yi ñooy xool nu nu koy jaayee. Waaye nag mën nga leen a wax ne leen jóg leen ngeen sàmm seen àq ak seen yelleef, di leen yee ci loolu, di leen orienté, di leen conscientiser, maanaam ñu xam lan la ñuy dund, lii nuy dund ndax lu war la, lu yell la, lu jaadu la, xamit fan nga leen mën a jëme ngir seen situation di gën di mel na mu war a mel. Ñoom nag ñooy def seen destin, muy askan woowu, ci ndimbalu Yàlla ak yërmandeem akuk taxawoom. Li fekk ñoom citoyens yi demuñu ba yëg ne ñoom àgg nañu point mort, wala àgg nañu fa nga xam ne fii mooy njambaxtal la ko, kenn mënu leen a jàpp ci seen loxo yi di leen jëfloo lu méngoowul ak seen bëgg-bëgg. Peuple yi fi jaar ci àddina yépp, askan yi fi jaar ci àddina yépp, dañoo dem ba ñor ci benn situation. Dañoo dem ba ñor ci benn situation boo xam ne bii ñoo koy dundal seen bopp, ñoo koy dund seen bopp. Dem ba xam ni nag fii la mën a yem. Ñoom ñoo taxawal seen bopp ne na fi yem. Loolu nag mooy indi saa yu peuple taxawee, day am ca peuple ba ñoo xam ne ñii ñooy taxaw naan le peuple ba bu leen def nii, bu leen def naa. Am ñeneen ñu taxaw naan leen def leen nii, def leen naa. Ndax nag am réew su fekkee ne réew mu jub la te maandu, xejj ak seen du fa am. Peuple bi Day gis boppam ca réew ma, di fa dund ci naataange, di fa dund ci jàmm, ay xàqam ñu sàmmal ko ko. Waaye su fekkee ne peuple la boo xam ne bii dafa am ay privilégié, ay nit ñu nekk ca kaw, seen lépp di baax, seen lépp di yemb, seen lépp di jag, askan wi ñoom di dee ka ndóol, ñooña nekk ca kaw ñoom, foo leen fekk ñu ngi naan peuple bi bu leen xeex, bu leen kenn jaral xeex. Yal na fekk peuple ba ñoom xam ki leen naan bu leen xeex kan la, xamit ki leen naan xeex leen kan la. Yal na fekk peuple ba ñoom xamal ko seen bopp. Su boobaa peuple bi mooy décider boppam, xool ndax ñee ko naan bu leen jaay seen bakkan ak ñii naan ko wàccal lii jeex, kan la ciy déggal. Bu aw askan àggee foofu nag, mbokk yi, ka nga xam ne mooy jiite réew ma, su fekkee ne moom homme d'état la, patriote la, maanaam doomi réew ma la, la ma yëg ci biir xolam mooy njëriñu réew mi, ëllëgu réew mi, moom rek moom moo mën a jël décision boo xam ne bii situation bu ñu fay mën a ragal rek, moom mën naa fexe ba loola mën a bañ a am. Ndax nag daanaka lépp ci loxoom la ne. Moom mën na sacrifier boppam ndax bañ askan woowu suux, mën na ko. Am na it ñoo xam ni danañ leen xaar ca loola. Am na ñoo xam ni danañ leen xaar ca loola. Mooy ñi nga xam ni ñi dañu war a nekk ay arbitre. Ñu ne dañu am xam-xam wala xel mu rafet wala jiite ñu leen mën a déggal, am ñu ñu jaboote. Ñooñu ñoo war a taxaw waxtaan ak njaboot gi, waaye waxtaan ak njiitu réew ma. Kàddu yoo xam ne yi Yàlla rekk akub yonentam lañ koy waxal. Kàddu yoo xam ni dañ koy wax rekk ngir ëllëg réew mi continuer ci jàmm, continuer ci yiw, continuer ci njekk. Kenn ku ci nekk ñu génnee say xàq teg ko ci sa loxo. Ñooñu nag, ñi Yàlla baaxee xam-xam ak xel mu rafet, ñooñu lañ ko gën a séentu ci ñoom, rawatina nag xam-xamu diine. Waaye bu ñooña duñu wax askan wi ne leen tàllal leen seen lex bii ñu mbejoon, ngeen raay ko, tàllal beneen bi ñu mbejaat leen ci, kooku doo ko wax. Da nga leen wax it ne leen askan wi seen askan la, réew mi seenum réew ma, yéen a ko moom. Su yàqoo, mën naa am dana yàqul njiitum réew mi, waaye yéen, yéen la gën di yàqul ci yéen, parce que defaraat ga day metti. Waaye ki nga xam ni kii moom, su jàmm amee, mën naa am bu dee 100, 80 yi ca loxoom lay jóge, kooko ngeen war a gën a waxal. Muy doxal njub, doxaluk maandu, doxal yiw, doxal njekk. Su fekkee ne nag njiitu réew mi égoïstul, su fekkee ne ñooña égoïstuñu, gisuñu seen njëriñ dong, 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 yaakaar naa ne askan wa moom ku leen orienté jëmale ciw jub ak njekk daañ ko def. Lu ko mooy lañu cay ragal mooy askan wa fippu. Loolu moom moo am ci réew yu bare, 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 bare. Te mbokk yi, loolu ñuy wax révolution, fippu, mësta am ci réew moo xam ni mii njub ak maandu moom la baadoolo ba di gis ci boppam. Baadoolo bu nekkee ci réew moo xam ne mii dañ ko jox gëddaam, ay xàqam ñu jox ko ko, ay xàqam ñu jox ko ko, muy lekk ba suur, duma tàyyi di ko nettali, jot ci ndox, loolu ñuy wax accès à l'eau potable. Bu bëggee faju, faju. Su feebaree, du xalaat ne day dee, day xalaat ne am na fu mu mën a fajoo wér. Am jàmm, ñu indil ko sécurité bu mat, nga xam ne bu guddee, police ak gendarmerie ak forces armées dañuy wàcc ci mbedd mi di assurer sécurité sociale su population yi. Kenn du tiit sa alal, kenn du tiit sa diine, kenn du tiit sa njaboot. Nga am ay doom, doom yooyu nga mën leen a yar, yar bu jaar yoon, ñuy jàng, ami diplôme, mën a liggéey. Loolu Buñ ca jógee, liggéey booba mën a teral askan, mën a teral nit ki, lam cay am néew na bari na, mu mën koo suturloo. Te loola la ko ko mën a may mooy ñi njiite réew ma, la nga xam ni mooy koom ca réew ma, ñu delloo siwaat ko ci baadoolo bi, ba lii ma leen limal lépp jàppandi. Am réew su fekkee am na yoon wu maandu, nga xam ni situation citoyen bi lu ko mën a tooñ day xam ni àqam dana ci jot léegi, parce que yoon da ko koy atteel. Am réew su fekkee ne amul ñaari citoyen yu bokkul, kii nekk ca kaw, kii ne ci suuf, kii léppam di mat, kii lépp dara matul, yaakaar naa ne mooma réew citoyen du fa jooy, citoyen du fa fipp, citoyen du fa def loo xam ne lii day nuroog ak jalgati. Mbokk yi, amul menn réew, wax naa leen ko, ci àddina moo xam ni dafa xëy rekk nekk ci jàmm. Amul, amul. Afrique du Sud gii ngeen gis ci wet gi, apartheid moo fa amoon. Bu doomi réew ma ne woon ya njox bàyyi seen loxo, nëga ni fekk na ba tey apartheid da nga fay am. Waaye taxawaay bu mat sëkk, Nelson Mandela, yal na ko Yàlla fay jëfam, taxaw mook ñu mel na moom ak doomi réew ma, ay sacrifice yu méttee métti, Soweto kenn fàttew ko. États-Unis gii tey ji nga xam ne daanaka àddina réew mi gën a oomle ci àddina moom, suñ ko doon lim duñ ko romb. Njaam fa, njaama nga fa woon gu yàgg, njaam gu yàgg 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 tey. Waaye ba ñu demee ba nga xam ne doomi réew ma taxaw nañu, muy nit ku weex ak nit ku ñuul, ngir loola jeex, tey jii kenn waxatu fa lu koy nuru, donte am na fay jeexital. France gi itam xëyul rek doon France nii mu mel tey jii, am na fu mu jaar, am na fu mu jaar fu jafe woon ci doomi réew ma. Angleterre ak Écosse ak Irlande, ñoom it kenn fàttewul seen démb, mi ngi nii ci 1800 dong la woon. Allemagne kazalika, Italie gii am na fu mu jaar, Espagne am na fu mu jaar. Ñoom ñëpp mën naa fi nekk di lim ba suba ne réew yooyu amu ci benn boo xam ne bii baadoola nekk fa woon di fa dund ay jafe-jafe ak i mettit, muy dem ba jaadootul, Yàlla yabal ku leen wommat ne leen kaay leen lii jeex. Rien n'est offert sur un plateau d'argent. Amul loo xam ne nit ki day tëdd ca kaw lalam mu ko fay fekk. Amul. Loo gis rek doomu aadama da cay dugal loxoom. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na duma leen soppil dara lu dul da ngeen a taxaw ngir mu soppi ko. L'islam jii ñu nekk tey ay sacrifice rek la, ay sacrifice rek la. Badar 14 saxaaba dee nañ fa. Omar ibn Abi Umayr ibn Abi Waqas, Sufyan ibn Wahab, Zu Shimalayni ibn Abdi, Mihja ibn Salih, Aqil ibn Bukayr. Ubayda ibn al-Haris, Saad ibn Qaysama, Mubashir ibn al-Munzir, Harisa ibn Suraqa, Rafi' ibn Muala, Umayr ibn Humam, Yazid ibn al-Haris, Muhawis ibn al-Haris, Awf ibn al-Haris radiyallahu taala anhum ajmain. Uhud ñeenta nga fa ñoo xam ne ñii ci muhaajirina yi lañu bokk. Hamzat ibn Abdul Muttalib fa la daanu, Musab ibn Umayr, Abdullah ibn Jahsh, Shammas ibn Usman radiyallahu anhum, ak 61 ci ansaar yi. Mbokk yi, ñooñu bu dul woon ak ñoom lislaam du nekk nii mu mel tey. Te ñu nga àndoon ak Yàlla bind yónni ko ci ñun sallallahu alayhi wa sallam, mu takk xare, xam ni lii ñuy dund dafa metti.
Te lii ñu nekk mooy dëgg. Ñu jaay ca seen alal, jaay ca seen bakkan, seenu njaboot am cay jafe-jafe. Waaye yaakaar naa ne loola tey jii des na aw woy seen ginnaaw. Mbokk yi, ñaanuma réew mi di àgg ci ay sacrifice suprême. Ñaanaluma sax ki ko jiite tey. Mbir mii nga xam ne moom la ñuy dund ci jamono jii, ci jamono yii, mu ciy tilimal ay loxoom, di ci gàkkal aw woyam, ba nga xam ne su ëllëgee fu ñu tuddee turam lu ñaaw la ñuy fàttaliku. Waaye nag mbokk yi, trop c'est trop. Am na loo xam ne lii ku ko jub te deltuwuloo ginnaaw, nga yaakaar ne day doon à ton profit, mën ngaa nax sa bopp. Ab jullit, as gor, day xam tolluwaayam, xam fi nga jóge, xam fi ñu la indi ak fa nga bëgg a dem ëllëg, xam fa nga tolloon démb ak fii nga tollu tey ak fi nga bëgg a dem ëllëg, nga xool lu mu laaj. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.